Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Léegi fii nii lay dem psychiatry, psychical house lay dem ne leen dem ba tey damay gént ay jaan ñu may matt, naan leen waa. Xam nga américain yi boo ñëwee naan leen waa ay jaan yu may matt, naan leen traite négrière, naan leen sama maam moo tudd Lat Joor Ngoone Laatiir Jóob, naan leen zembere day mbolli mbolli day daw rek amul arrêt. Américain da la defaral kiit ne la da nga dof. Dama waroon dem tey centre psychologique ne leen mbolli mbolli, na leen xoolal day daw saa waay amul arrêt, yoole yoole rocc rek jam ki rasulillah. Américain na ma dof na, daal di may bindal këyit ni ma kii wérul, out of mind, ne ma déséquilibre mental, ne ma tu es déséquilibré, wéroo, da nga dof. Ma ut samay médecin yu ma assisté. Bu ma ñëwee Sénégal ut sama avocat américain, bu ma ne ni kii dafa dof, ma yor samay këyitu dof. Këyitu dof bu légal moom foo ko yor doo tëdd kaso. Mais man maa dul daw. My name is Seynabou Kébé. Du ma sant Kébé di daw, man du ma daw. Góor moo daw génn frontière. Dama ne Azoura moo toog di jaay Baye Fall real nigga, boo xemu naan la ama real nigga. Moom la gars yi door mandat de dépôt, mu daw ba frontière Gambie, fekk commandant Ndoye, procureur Ndoye, The God Ndoye tëj nañ frontière yi. Saa waay amatul pexe, mu daal di làqatu kër Waly Bodian. Waly Bodian def sortie ne Azoura mi ngi sama kër, waaye ko amul mandat d'arrêt doo ko fa jël si. Daal di procureur Ndoye ni ko ñappal sa xoon, yow tu es un ancien directeur de salon, yamal port, port doxul, lijjantil waxu port. Waly Bodian di sa yamal port, yamal port. Man musuma gis directeur de port depuis ba ma nekkee Sénégal, xanaa ma dem fay samay conteneur, mais c'est la première fois ma gis directeur de port bu bëgg internet. Baal internet gi, demal port. Il y a eu presque 718 718 licenciés au port autonome de Dakar. Lijjantil Waly Bodian port, baal réseaux sociaux yi, baal réseaux sociaux yi ak Ousmane Sonko ak Nabou Dash ñuy tulli di mballi, parce que fii amul kenn kuy opposé Ousmane Sonko. Man mii maa koy opposé. Opposé ko nag moo tax tey L'Observateur def ma à la une et je suis fière de vous. Xaaral ma defaa benn photo bu gën a leer, parce que bii j'ai l'impression que leerul. Ah, maa ngi nii si ginnaaw ci rasulillahi. Maa opposé wu un mois nekk si média yi. Maa opposé wu un mois patriote yi 72 heures, ma lijjantiwu ma seen 72, lijjantiwu ma seen 72 heures. Tey maa ngi nii L'Observateur à la une ca kaw, revue de presse, Nabou Dash le retour de flamme. Maanaam Nabou Dash mi ngi ñëw ak doole, maanaam maa ngi ñëw Sénégal ak xal. Newoon naa Ousmane Sonko man maa for briquet bii taal réew mi. Waxoon naa ko fi, ne naa ko almet bii taal réew mi maa ko yor, te golo laa nag, maa ngi ca kaw. Fi mu ne nii bu ma xosee sànni, à tout moment réew mi day toj. Sama yoon néew si ku dee ku deewul, ku dee sa yaay juraat. Merci pour les cadeaux. Ku dee sa yaay juraat. Ousmane Sonko retour de flamme bi, xam nga ni L'Observateur duñu ay ngaaka nii. Depuis 1957 L'Observateur mi ngi jaay ay journal. L'Observateur balaa mu maa bind, xool na situation bi, xool xale bi, ne Nabou dak Nabou Kébé mi jàng na, Nabou Kébé dégg na français, Nabou Kébé dégg na anglais, Nabou Kébé is the goat, Nabou Kébé maîtrise na li wax, Nabou Kébé am na mbooloo. Kon Nabou Kébé c'est le retour de flamme. Daa dama koy ñeppal nii mu rafet. Mais li ma metti rek mooy dof bii ñu ma tëkkaleel. Waroon nañu wàccee dof bi bàyyi ma ci kaw, puisque man nee naa devant tous les Sénégalais dofuma, dara daluma. Li ma dal mooy dama mer.
Dama sick of Ousmane Sonko. I am sick of you, nigga. I am sick of you, nigga. Dama mënul dara ci Ousmane Sonko. Mënuma ko ci xool, mënuma ko ci dégg ko, mënuma ko ci dara. Loolu nag day am, day am, te dama assumer devant tout le monde ni saaga yi ma ko saaga, man nee naa rëccuwuma ci dara, rëccuwuma ci dara, parce que dama mer, dama mer ci Ousmane Sonko di fowe sunu askan. Dama mer si munuy nax, dama mer si mu surtout mbirum góor jigéen bee ma gën a merloo. Man dama mer si yaakaar bi xale yi amoon ci moom, bàyyi ndey, bàyyi baay, bàyyi jabar, bàyyi doom, topp ko, te fañ ko topp dara baaxu ci. Moo tax ma daggal ko te rëccuwuma ko. Bu ma yoon woowee, ma dagg sama billet, ma dem, ma tëdd sama peine, parce que nag il faut assumer ses responsabilités. Ah, booy wax ci pénc mu leer na li doo assumer, buñ la woowee da ngay wuyu ji nag. Man nag mu nduroog mag Azoura mi nga xam ne góor la, ñaari ñor yor ñaari xuur yu mat sëkk nag, kenn tàpp ko, mu toog devant tous les Sénégalais saaga son excellence président Diomaye à 2 mois de la prise de fonction. Président mi ngi door a ñëw, tegagul taatam bi, ñu saaga ko ndey. Ak Diomaye ni mu bëggee yaayam, maa ngi koy nuyu, mère Faye. Diomaye bëgg yaayam. Njaga ñaaw mais mu ne waa njaga ñaaw woo nañ ma, nee nañ ma Nabu, Diomaye heure bu xëyaat day rootal yaayam. Mu daan rootal yaayam, mooy may ginaar yi nu sab, mooy may ngooñ xari. Diomaye mooy bale ëtt bi, Diomaye mooy raxas ndab. Diomaye dafa bëgg yaayam. Azoura saaga nday Diomaye, ñu ne deetawaay mu saaga nday Macky Sall ak képp ku mu àndal ak Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang porté ko plainte ak waa kër Macky Sall, ñu yóbbu ko déposé ko, nit ñi di jooy. Loo leen di jooy? Loo leen di jooy? Ousmane Sonko ba muy taxaw assemblée ne zéro tolérance, da ngeen foogoon ni waa APR la koy wax? Déedéet, parce que il est le député du peuple et le Sénégal, il y a pas deux peuples, c'est un peuple, un but, une foi. Pour ñu jàngul Sénégal, c'est un peuple, la devise, un peuple, un but, une foi. Amul ñaari peuple. Ku jàpp ni Sénégal ñaari peuple la, maanaam Pastef ak APR, da ngeen di juum. La preuve en est que yat bi, zéro tolérance bi, yatu zéro tolérance bi, Ousmane Sonko Azoura la ko ñaf, ñafal, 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 mandat de dépôt, 3 weer ca kaso ba, ñafal, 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 mandat de dépôt, 3 weer ci kaso ba, ñafal, ñafal. Ñu ne déeta waaye Kayre di sot, ñu ne ko Kayre, sa amitié ak Azoura dafa sincère, ñafal, ñafal, mandat de dépôt, accompagnement Kayre, ñafal, ñafal. Xale bu jigéen ba doon saaga Macky Sall moo jël Jakarta di ñëw, Jakarta bi ñëpp xoonam, loxo ba damm, kanam ba damm, ñu naan ko lan? Adama Diop borom Touba, ñafal, ñafal, mandat de dépôt, ñafal, ñafal, loxo ba damm, bopp ba toj. Mu naan toko tatu yaakaar. Dama ne Sonko nee na kuy saaga bokkul ci moom, wala yéen doo leen dégg? Da ngeen di ma nekk ci internet def ay débat d'idées, ngeen def ko. Soo leen ko mënul, ngeen tëj seen muuta gi. Te ku fi saaga, man de ku ma saaga ma porter la plainte. Ku ma taf, ñi ma taf ñëpp nag yóbbu naa seen dossier sa procureur ndaw. Ne woon naa leen sama nijaay ak Ousmane Sonko ay meilleurs amis lañ. Ku ma saaga, ku ma taf, ma porter la plainte. Ku ma xas, ma porter la plainte. Ku ma wax lu ma naqari, ma porter la plainte. Ku bëgg nag nekk ci jàmm, circuler librement, débat d'idées. Nabou Dash wax na, d'accord si Nabou Dash wax, yéegal si Nabou, si live Nabou Dash ne Nabou Dash li nga wax d'accord ma si parce que lii la, lii la, lii la. Loolu mooy développer réew. Mais nekkul ay ñappante, ay dëggante, ay damay rëkkante dam. Loolu c'est de la barbarie, c'est de la sauvagerie. Nous sommes pas un peuple sauvage. Ici, c'est pas la jungle. Ici, c'est pas Foundiougne. Nous sommes pas dans la forêt de brousse. Ici, nous sommes des gens civilisés qui défendons nos idées. Et chacun peut défendre ses idées par rapport à ses principes et à son appartenance politique. Nous ne sommes pas dans la jungle de Kunta Kinte. Ici, c'est pas Tarzan et Jane. Ici, c'est la réalité. Merci waa l'Observateur. Ñu ñëw si ah waa jàngi. Kii la Ibrahima Ndoye jàpp ñaf ca kaso ga. Waa jàngi wala waa jàngi, waa jàngi, wala ko ci waa jàngi. Ma ne ko kii mooy le grand Azoura Fall, où est ton père? Aw sabi Yago c'est gars yi tapate leen live bi, ñu ngi may signaler seen xol neexul, seen xol neexul. Donc pour information, tonton Mame Mbaye Niang moo nekk nii pour ñu doon envoyé génne ay photo naan Mame Mbaye Niang dafa jeex, dafa feebar, dafa jabet. Mame Mbaye Niang duru na ko jabet. Kii gis ngeen ko sama ginnaaw ma teg bi. Kii du ko def, kii lu ko def, kii jabetul, feebarul. Photo bu yàgg lañ jël bëgg manipuler naan ak sénégalais yi dara dalu ko. Kii daa gën a leer, gën a am yaram, te mi ngi si jet privé di def Maroc, Asie, Asie, Maroc, day découvrir le monde actuellement. May leen jàmbur jàmm. Loolu c'était juste une information. Waajaa ngi mandat de dépôt, ñaafal ñaafal. Azura dem na kaso ba ki rasulillahi. Sama xol bi dafa sedd guy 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 guy. Au suivant, keneen ku ci am fit rek, taal sa caméra rek, saaga nday yow, xool ba xam procureur ndaw du def nii mu def ak kii. Ñu ñëw nag si Ali Kalaj gi, sunu waa ji. Danaa ko ah, sama photo bi de bu génnee, photo bi sexy na de. Man sama photo yu sexy, bés bu ma xam nga lii photo yi ngay def nii, bés bu ma génnee fii sama photo sexy ba gars yi capture ma ba ne le motif de Nabou Dash, ay fu ma jëm. Saa waaye gi di ma ne ko ci doomu nday Mélenchon, ma ne ko ci Sonko, ma ne ko ci doomu nday Mélenchon, ma ne ko Mélenchon du la fi seetaan nga fi njaaw ne da laa bëgg, yaa yor feelingam, mu yor sa feeling, da lay paccal lay lay la laa awuleen ma sama gars yi, ay kër yu weex laa bëgg ngeen tapoter, s'il vous plaît. Live bi yéegul de, tapoter leen ngeen partage. Damay arrêté live, damay dem. Non non, franchement damay arrêté, damay dem sama yoon. Ah, reetaan yi ngeen arrêté ko, mën ngeen a ree torop. Arrêté leen reetaan yi, ngeen tapoter, ngeen partage, sinon damay dem. Ah, kii nee na non, commentaire yi après, ngir Yàlla tapoter leen ngeen partagé. Ma taasu lay la la laa. Tubaarikàlla, damay daal di soppali ko géwél rek. Tubaarikàlla, ne naa ko Mélenchon, sa ndey tudd Marie Mélenchon, sa baay di Jacqueline Mélenchon. Ma ne ko ci Mélenchon depuis 1990, yaay kii taxawal ngóor jigéen fii ca France. Ne naa ko Mélenchon, Sonko du la fi seetaan nga fi ñaaw ne dalaa bëgg, yaa yor feelingam, mu yor sa feeling, dalay faccal lay lay la laax. Na kër yi tàcc, na kër yi jug rek, kër yi weexi rek. Tubaarikàlla, baat bi neex na. Tubaarikàlla, nu yeesal baat bi. Ma ne ko ci Mélenchon, doomu sa yaay tudd Marie Mélenchon. Ay waay, du ma ut tama, yéen jot na ma ut tama. Ñëwal. Ma ne ko ci lay lay la la laa, waaw waaw, tàccu leen lii, fekkee leen lii, lay lay la laa. Ma ne ko ci Mélenchon, waaw waaw, lay lay la laa, waaw waaw, tàccu leen lii, waaw.